Ginnaaw suba la sama anniversaire. Bugguma ci benn cadeau. Bugguma ci cadeau. Du gâteau, du cadeau guma ci bëgg. Baan la ma ca wax mooy na ku ne jël benn article ci lu baax. Dimbali kooko ki nga tane. Def ci ab photo, même boo dul photo ki ngay dimbali. Na nga ci def photo yow ak sa article, envoyé ma ko. Man ma def ko li nga xam ne moom mooy ay publication. Waaw, man daal loolu rek la, bëgguma ci cadeau, bëgguma ci gâteau, bëgguma ci dara.
Nga ne loo bëgg nga ni?
Nag ku nekk daal di jël benn acte bu baax.
Waaw.
Nga def ko.
Waaw.
Def ci benn photo, envoyé ma ko.
Jëf ju baax.
Waaw. Jëf ju baax, loolu daal laa bëgg baax. Mbedd mi nga sarax ko ko.
Waaw.
Jënd soow ak suukar, wut benn maire bu ko soxla nga jox. Man daal loolu laa bëgg.
Waaw.
Nga def ko photo.
Waaw, Waaw.
bul photo ki ngay sarax. Yow ma nga photo sa bopp ak article bi. Envoyé ma ko.
Jaajëf, loolu baax na.
Maa ngi lay ziar.
Waaw, dinaa def sama bos.
Maa ngi lay Yaa ngi Waaw, ñu ngi waaw.
ziar sama waa ji, kontaan naa ci yow. Maa ngi lay setal yëmbal ah. Waaw, su fekkee setal duñu yëmbal, yàlla na équipe yëpp toog.
Waaw.
Sa équipe bi nag, surtout sa équipe bi. Su fekkee set setal duñu koñ ba.
Neex la. Neex la.
Yàlla na équipe bi teel a toog te fii laay toog seen prochain match ñu dóor leen 3-0.
Ah, match bi Match bii day kii woon naa la, waxoon naa la sama soxla de, ne woon naa la baan match bii day bëgguma kenn ku ñu ci gagné moom.
Nan setal koñ ba.
Nga ne ma kenn du leen.
Kenn du leen gagné.
Kenn
kenn du leen gagné. Yow man sama équipe ba ca Pire ay deux rek lay dóor gars yi, 3. 2 3 2 3, ñoom Abdou Diop ak ñooñu 2 3 laa leen di xaw a rey. Maa ngi lay ziar, di ziar l'homme passe partout.
Delloo siyaar.
Waaw.
Mamadou Ndoye Bane. Borom 990 000 abonnés yi, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Ci yow xam.
Seul le travail paye.
Xam nga démb nee nga bu am Amérique tey ngeen waxaat nga ma lii tey. Balaa may ñëw ci yow, xaar ma dem ci baan ba pare. Sama waa ji, dafa mel ni dama laa dégg nga am tiis.
Waaw, damaa am dëj. Sama benn sama Benn papa moo gaañu.
Maa ngi lay jaar bu baax.
Sama papa, sama maam di Malick Ban. Moo nekkoon ancien directeur Sotrac. Ancien directeur financier Sotrac. Ñu bare bari xam nañ ko ci réew mi, mu doonoon mag mu am njariñ. Waaw, nekkoon ci bokk ci famille Ban, dëkk Pire. Di sama papa ju moo jege sama famille. Léegi nii gaañoon na démb ca clinique Matlaine. Ñu ngi hôpital principal léegi nii lañ ko fas yéene jébbal sunu borom fële ca Pire. Waaw, ñu koy jaal fa waa Pire gépp ak famille Baan ak Ndoye ak ñëpp rek. Ak ñi Waa Dakar Dem Dikk, xam nga Sotrac mooy Dakar Dem Dikk léegi.
koy jaal.
Moom moo nekkoon directeur financier bi pendant des années, ah, pendant jamonoy Abdou Diouf ba defe naa ci jamonoy Ablaye Wade.
Macha Allah.
Yàgg na fa, waaw. Kilifa la koo xam ne nit ñi xamoon nañ ko bu baax.
Ñu ngi leen Ñu ngi leen koy jàll.
Waaw.
Di ko jàll toute la famille Baan ak famille yi nga xam ne ñoom ñoo ci wàllu yëpp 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 yëpp.
Xam nga moom mag moom soo amee njariñ rek. Waaw, mag mu am njariñ, xam nga nekk xale gis benn nit boo xam ni da doon ñëw di def yu baax. Te man sama maam la, sama papa la joo xam ni daf ma xarito woon. Waaw, man moom daf ma xarito woon.
Yàlla na Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana.
lu bare
Yàlla na Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana.
Amiin amiin, sama waaj.
Fee bi lan la?
Kenya ba lañ jëm, Kenya ba.
Fu mu ne?
Waaw, laajal passeport dafa demoon
Kenya ba ma nga nekk biir Mali.
Yow passeport nga yor, yow visa ngay am, yow fu la neex ngay dem.
Passeport man de damay tëb rek.
Fu la neex ngay dem.
Fu moo neex laay dugg.
Lii fu mu ne nga ni?
Ma nga Mali. Suñu yaay ji. Élément bi xaw na fi yàgg sax. Du metti moom lay dund nii sax jamono jii nii. Parce que doomam la nekkaloon Mauritanie, doomam bu jigéen. Bon, ba par la suite am ku fa ñëw ñaan ci ko fa. Bon, moom nag dans un premier temps mënu ko woon maye. Parce que moom ak papaay xale bi dañoo divorcé yàgg na. Léegi nag la ca xew nag ba ñu mayee xale bi, ba mu sëy ji biir ba kene ba. Ba fi ñu toll nii ak li mu ciy dund. Moom la leen bëgg a dégtal nii.
Ma yoroon doom bu jigéen, nekk ak moom ci dëkk yi ci sunu wet, di liggéey, dafa daan sama doole man ak moom. Ndax dama tàggoo woon ak papaam ci événement yi Mauritanie Sénégal, ci lan tàggoo woon. Ma yor sama doom muy sama taaw ba Yàlla defal nu jàmm. Sa mag bu góor gi génn na àdduna, man ma dem ñëw ci ñoom, toog ba dëj bi paase, ma delluwaat dëkk ba. Yàlla def ndekete am na benn Malien bu mu gisanteel ba am lu sa Yàlla tudd, gis ko mu ëmb. Ma jël sama doom indi. Xale bu góor bi nag ñëw, bi mu amee doom mu ñëw ñu naan ka may. Ma ne ko indi. Kon man bala may may sama doom dama xam ci lu ma kay may, ndax duma jox may sama doom noonu rek ci ku ma xamul. Lii nag Yàlla tudd na ko ba pare, mënuma ci dara, duma ko rey, duma rey sama doom. Ma demoon benn xew, ñëw fekk sama doom dem, ma wër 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 wër, gisuma. Ci laa commencé di laajte di laajte di laajte ba ni ma yab nañ ko oto ba dem na ci papaam. Papaam woowu ma, woowu ma ko. Ma toog sama toogaay ba dégg ni Papaam maye na ko xale bu góor ba. Ma ne ba tey baax na, baax na. Mu toog a toog a toog ba ëmbaat ñaareelu doomam. Si la dellusiwaat fii ci Sénégal fi ma nekk. Mu wasinaat ñaareelu doomam ci samay loxo. Jëkkër ji ñëw ni dukk fi ngéntee day yóbbu jabaram Kenaba. Ma ne ko man sama doom demul Kenaba. Xaw ma ku muy fekk di Kenaba. Xaw ma sa yaay, xaw ma sa papa, giseelu ma la mbokk, giseelu ma la xeet. Bu dee daal man ci sama doom ci samay ndigal lay dem. Kon demul. Ma toogati ba jëmmi jamono dem marché du nduggi. Bi ma ñëwee fekk naa ko mu dem yóbbu saagam, gàddu liir bu am amagul sax 2 weer ak doomam ju ndaw jooju. Dem ba fii ma lay wax ak yow, fi laa mujj gis sama doom. Ma tëdd fi dem na ba am 2 at àll. Benn bis ay côté 3 heures yooyu noonu ma tëdd di nelaw, dégg sama rakk yuuxu. Sama doom baay bi toog ci sama wet, lan moo xew? Ki ko woo dafa làkkanteeg moom français. Mu sànni téléphone bi daw. Ma ne ko kon diw dee na. Ndax jëkkëru diw moomu dong mooy tax mooy làkk français. Gannaaw dafa wax ak moom français, diw dee na. Xool ko, xool ci koñ bi, xool ci koñ bi. Ba séen ko mu ñëw ànd ak ay nit. Ma ne ko lan la? Mu ne ma diw moo dee. Ma ne ko bettu ma. Ni diw moo dee, bettu ma. Léegi nag ma jël numéro téléphone jëkkër ji, ma woo ko. Ni koy ana diw? Mu ne ma diw dee na. Ma ne ko léegi fexe leen indi ka. Mu may làkki daar daar naan ma suñ dëkk fi mu dëkk ak oto amu faak yoon weeg dex geeg yépp. Ndekete yooyu yëpp mu wax ay fen la. Diw moomu dee na xanaa ba am 5 fan wala 6 fan si la na ko soogaa wax. Mujj gi ba mu ne ni suul nan ko fa. Ma ne leen sama doom mënoon ngeen ko indi. Maa ñett ñetti di dugg ak di génn ànd ak beneen xale lu góor di càmminam la woon fii, sama càmminu doom jooju la woon. Demee keneen ba ma xool xaleel doomam ji mu doon nàmpal ak keneen ko pour indi leen sax sama wet. Ma am lu may xoole seen yaay, seen papa jël leen nëbb ka. Yaayu xale bu góor bi dong laa fa fekk ak benn magam bu jigéen, te dañu ànd ak xale bu góor bi. Am na keneen ku sàcc ci biir ni ma kii sa doom ji papa yu jëkkëram ji waxoon na ko na delloo xale bi fi mu dëkk ba, parce que dëkk bii mu ko indi kene ba gi mu ko indi. Te xalaas bii ma lay jox, képp ku nekk kene ba di garage yu Sénégalais yi nekk foofu ci seen kër laa daloon, ñoom dinañ leen gën a mën a wax ci kii bii ma leen di wax, thème bii ma leen di wax. Tey nag sama loxo moo jotu sama gannaaw, jànguma, sama jàng sorewul, sama naqar maa ngi toogaaleeg moom di wéyaaleeg moom. Bare na tey jii loo xam ne bii Yàlla teg na ma ko ci loolu laa ko jële, ndax mosuma am karjaag, ci loolu laa ko jële. Mettitu xol laa am boo xam ne bii xaw ma fu ma koy waxee. Bu sama loxo jotoon sama gannaaw baa ma jàng baa ma am ñu kawe, sama doom dinaa ko jëli nu autopsie ka ma xam li rey sama doom. Sama sët yi de bëgg naa leen gis, sama sët yi bëgg naa leen jot, xaw ma fu nu nekk. Enquête impossible bii may seetaan ci télé, bu ma xamoon fu may jaar ba gis leen, kon dinañ ma autopsie sama doom ma xam li ko rey.
Dégg nga loolu Aba?
Waaw.
Ca kaña ba moom daal jàpp na ni jabaram, jabar ji. Dëgg doom ji.
Doom ji.
Ni mu deewee luus na ci moom.
Effectivement.
Te rax ci dolli ay sëtam da leen a bëgg gis, dem na ba ca dëkk ba gisul doomam, gisul ay sëtam. Dafa xëy rek Waaw, dafa xëy rek ñu ni ko sa doom dee na,
mu leer ci moom.
Dee na.
Suul nañ ko. Affaire bi lëndëm na lool ci moom.
Lëndëm na, et puis mère bi boo ko déggee mu wax, boo seetloo ci biir conséquence su divorce moo indi lii nii yëpp. Ci ñaar ñu maturul quoi. Parce que su fekkente ni moom divorcé na ak papaay xale bi, mu nekk ak xale ba xale bi dem ba mat sëy. Waa ji ñëw ñaan si ko, te bon balaa mu koy ñaan si da ko tooñoon ba pare. Ba ñu am doom mu ñaan ko, mun ko indi ma sa ay mbokk. Waa ji amu fa ay mbokk, donc mère bi aussi moom xëy na ci yaay. Bañ na ko maye sans pour autant mu gis mbokk waa ji. Xale bi jóge fi dem ci papa ji, papa ji maye ko.
Ay malentendu am na ci.
Non, c'est que man fi ma àndul mooy yenn papa yi may déglu. Su fekkee da ngaa fase doom yaay ba faseyaale doom ya, toog 20 ans xamoo fu doom ja ne, toppatoo woo doom, yaay ja di dem jàmba Dakar ak jaay dëwlin ak jaay gerte ba yar doom ba doom ji matt sëy. Su yaay ji ne sama doom mayuma ko abaa mii, ah woo amoo droit maye ko. Maam bàyyi nga nag Yow la Yàlla, yow lañ war a may, mais war ngaa dem waxtaan ak yaayam mi nga xam ne moo doon yar.
Et surtout xamante wuñ ci biir réew mi.
Mën ngaa waxtaan ak moom.
Mais baan ma laaj la.
Waaw.
Damay laaj, ah, lii moom c'est hors ci problème bi, mais ci biir problème bi la. Damay laaj ndaxte baay ak yaay mën nañoo sëy ba seen sëy tas ak nu mën tase. Est-ce que waa famille yaay ak yaay war nañoo empêcher baay pour muy dem di gisi doomam?
Déedéet.
Mukk.
Su fekkee bàyyi ngi def la ko war, dafa am baay yoo xam ne dañuy yàcc ñu yasar, tiiriwuñu pelanti, coup franc wuñu, dugaluñu bi. Soo bëggee nga am cëru baay, defal leen la sunu borom sant, utal ko yaay ju baax, utal ko tur bu baax, jàngalal sa doom, wodd ko, defalal sa doom loo xam ni yow mii soo ne koŋ-koŋ may bàyyi diw, jarul jarul sax maa naan may bàyyi diw, ñëpp dina xam ne yaay bàyyam parce que yaa ko jur di ko toppatoo. Waaye jur doom rek def jur am doom dafa yomb di. Am doom Voilà, léegi nag kañ nekk papa yomb.
Mën na ko am. Toppatoo geeg doon Responsable.
Bala ngay nekk baay, waajur moo jafe. Defar doom yomb na loolu, c'est tellement facile.
Eh
être un géniteur, c'est tout tellement facile, mais toppatoo ba fan sox fa la sa baay soxlaa nga koy jàppale. Fa la sa doom soxlaa nga koy jàppale. Njëndum kuus ma, njëndum meew ma.
Fayum école ma.
Fayum école ba. yóbbu Hôpital ba topp, looloo tax ñu naan bàyyi.
Toppatoo gi. Affection bi.
Waa moment boobu su la bàyyi gisul, xaar ba bàyyi ba nga nekk ponkul magum jëm mu mënal sa bopp. Mu taxaw naa la sa baay.
Ànd ak say doom di Doo dàqe.
Doom yu bëri, doom yu bëri.
Va là-bas laa lay wax.
Doom yu bëri sànku nañ te lii moo leen sànk.
Waaw.
Doom yu bëri. Souvent nga gis yaay joo xamante ne day xool doomam, mel ni da koo bañ. Wala bu ko xoolee rek.
Dafay am beneen image bu muy reflété ci moom.
Ca tasin bala.
Leneen lu muy gis, ah, ak ci sëyin wa.
Ca sëyin wa.
Ak sëyu métti wa.
Da ngay gis yaay joo bañ doomam nii rek, du doom ji dafay venger wu ci doom ji. Ndax baay bu bon day am, mais tamit yaay ju koy defit nekkoo ci yoon parce que xale bi deful dara.
Yenn saa yi nga bañ maafe de. Mais première maafe bi ba nga lekk.
Waaw.
Mooy tax nga bañ.
Moo tax nga bañ maafe.
Su fekkee papaam su fekkee papaam da laa violé woon, da laa siifoon, ou bien ñu may la ko te bugg la.
Dootoo bëgg ñamati benn maafe. Mariage forcé.
Mariage forcé, bugg la, musu la bëgg.
Dëgg la.
Ba doom juddu ci.
Dëgg la.
Yaay jooju su gisul papa jooju mën na laa jéppi, te loolu tamit xale bi warta fay ay nen yu mu tojul. Xale bi warta fay nen yi, gis nga. Fii kenn ku ci nekk am na lu la sunu borom teg, da nga ko war a taxaw ba mat.
Dëgg la, dëgg
Su fekkee yaay nga taxaw côté yaay ba mat, fekkee bàyyi nga taxaw côté baay ba mat. Mais su fekkee taxawoo ci benn côté, bis bu xale bi màggee am njariñ, war ngaa rus. Am gàccey taxaw naan maay baayam.
Wala maa yaayam.
Yow moom baan, man aw ma ak yow problème, mais passe partout laay faral di waxal par yenn saa yi.
Waaw, joxal.
Am na yenn xalaas yoo xam boo ko indee, waroo fi indiwaat beneen xalaas. Parce que lii rek day xalaas goo xam ni dañ koy mën di waxtaanee.
Daanaka lii débat.
Parce que dafay xew ci réew mi.
Lii moom ci
Yow xaw ma yow wala ban. Xalaas bi fi jàll dem, man du ma ko bàyyi de.
Mooy ban?
Kii net boobu.
Ah mais.
Ne da ngay toj
Est-ce que xam nga li ma jot dem ci message bi nga ko doon xalaat fii ba 2021? Chaque jour ñu teg ñaar élément du jeex.
Ah, bankat laay dégg mu naan moom tey bàyyi loolu. da cee parce que
Damaa sonn, c'est que par Sénégal.
Ah non, comme man damay doog a door, man du ma ko bàyyi.
Dégg nga Ouzin Keita, damay doog a door bërëng bërigo. Nu mu ko waxee?
Yow lay wax benn affaire de. Fii nii, ah, te fi yàgg de. Ndax bu Njaay ñëwee, man maay puus may Njaay mu ñëw toog nii.
Sooy Jolof la ñuy dellu. La xewoon Jolof, gaa yooyee xaaj dóor nañu xaaji réew mi.
Marabu yu nekk Jolof yu jaar suma kaw. Waaw, dañ ma boole woon ak ñoom pour ñu ñaanal ma pour suma njaboot, suma soxna ak suma doom. Suma benn waay bu nekkoon Richard Toll moo ma woo depuis daaw. Am naa suma benn pa boo xam ne nitu Yàlla la, ñi nga xamante woon Màkka. Waaw, vraiment boroom xam-xam la, bëgg naa la boole ak moom. Ma ne ko man yooyu daal pour le moment daal intéressé wu ma daal. Déedéet, waaw, ndekete ñoom waajal nañ ma ba jekku ma.
Kon moom ci boppam ci la.
Si la bokk, si la bokk, parce que moom mi ngi tudd Thierno Sow.
Sa xarit boobu.
Waaw.
Waaw.
Thierno Sow. Waaw, moo ma yoole. Après am benn numéro bu ma jox, ma woo foofu. Ma jot benn vieux ku ñu naan góor gi ka. Mu ne ma la man actuellement nii dama nekk si yoon parce que président Gambie moo ma woo pour ma ñaanal ko daal, foofu lay jëm nii. Mais léegi naa la boole ak suma rakk, mi ngi Jolof, moo la gën a jege sax, te li ma xam yëpp xam na ko. Waaw, bu ko defee loo soxla moom dina la ko ñaanal. Mu ne ma Demba Ba, Demba Ba la ma wax. Mu ne ma mi ngi côté Jolof, côté Ranérou. Mu ne ma coupeel ma xoolal la. Bi ma coupé, mu ne ma yow sa rawaan moo tëdd. Loolu moo tax say affaire jafe.
Mais boo fexoon ba sa rawan jug, yow sa affaire dina baax, sa affaire njaboot, muy sa soxna, li muy jàmbat yëpp ah dina deñ, sa doom, sa njaboot dëpp daal. Maanaam daal rawaan bi moo leen doon aar te actuellement moo tëdd, moo tax ngeen am jànkonteel ak ngeen nekk noonu.
Bi muy wax yooyu yëpp, yaa ngi koy gëm?
Waaw, parce que gëmoon naa ko, ndaxte waa ji ma boole nag moom la. Ki ma boole ak moom. Kooku moo tax man ma amoon confiance ci ñoom.
Mooy Thierno.
Thierno Sow. Depuis Richard Toll la ñu xamante woon, ñu doon jokkalante. Waaw, y a 15 ans. Waaw, ma amoon confiance ci moom. Waaw, ndekete yow moom vraiment fi mu ma dugal daal.
Moo la jaay.
Moo ma jaay, waaw.
Ok, d'accord, léegi.
Mu ne ma daal bu fekkee ni daal joxe nga nag bu ndaw boo xam ne mosul tuur deret, ah, ak benn xar bu ndaw mosul tuur deret ak 100 mètre percal, ah, dinaa la si jàppale. Waaw, ma ne ko laaj ko loolu yëpp ñaata lay toll, mu ne wax peut-être daal sur 200 000 daal boo ko amee daal, ah, yooyu yëpp dinaa la ko defaral. Ma waaw, ma xool, ma ne ko d'accord, ma lijjanti, ma yónnee ko. Waaw, bu ma ko yónnee, mu xool après ne ma defar naa ko. Waa affaire bi jug na. Waaye léegi gis naa fi buntu wërsëg mi ngi ñëw. Yow sa wërsëg dafa yaatu, mun nga dem ba romb sax kilifa. Yow kilifa bu ne mën nga ko doon. Waaw, mun na ma mun nga dem sax ba gisanteeg bu jiitu réew mi. Wax ma daal te wax ma lu ne, dig ma lu ne, lu ne, lu ne. Da ngay daal di am na sarax bu ma gis, ndaxte am na luy ñëw, da ngay joxe 2 500 000 pour ñu ma defar la benn càngat. Waaw, boo ko jiyee, daf njëkk a wax sax ni da nga koy jël dugal ko si siwo nga sangoo ko. Boo ko sangoo après nga bàyyi, mën naa def li may def. Waaw, bi ma joree xaalis bi moo lijjanti, mën na ko sax non, ma kooku yoruma ko, mu ne ma noonu li lijjanti la lebal, boo ak kii laaj dinañ la jox. Te effectivement boo laajee ñaar nit ñu jox la, boo laajee kenn bas ñaareel rek ñu jox la.
Leb.
Leb, ma leb, ñu abal ma. Waaw, am ku ma jox 2 millions, am keneen ku ma jox 500 000, ma jël. Naka laa si jot, mu ne ma noonu rawaan bi sax nee na léegi dama koy yónnee fi ma nekk. Waaw, mu commencé di hésiter, ma ne ah waaw, loolu nu mu demee, mu commencé gëdd ma ko, waaw dafa xanaa doo def li ma la wax, defal li ma la wax. Waaw, yónnee ma ko, yónnee ma ko.
Ah, mais booba yow dafa joxagu la dara nga sangu joxagu.
Non, jarbaat bi la ma yebal. La veille jarbaat bi la ma yebal.
2 millions 500.
Waaw, jarbaat bi la ma yebal cee.
Waaw.
Cee ñëw fekk ma fa ma nekk Ndar.
Waaw.
Waaw, ba mën nuyoo daal.
Waaw.
Ah, boobu laa sentir que ni waaw jekku nañ ma. Waaw, ba mën cee nuyoo ba foofu daal fekk ma fa.
Waaw, d'accord, léegi bi ci demee ci lan la commencé laaj 2 millions.
2 500 000.
Nga yónnee ko.
Ma yónnee ko ko. Waaw, ma yónnee ko ko. Mu new léegi, waaw, léegi defar naa li may defar, da ngay ñëw foofu nga sangu.
Waaw.
Waaw, man tam ma dem ba foofu si ñoom Jolof, guddi laa fa yegg sax, guddi.
Yow kese.
Man kese, waaw, ma dem foofu Jolof. Ah, mi ngi ma yóbbu.
Mais ñeneen ñi hôtel la leen yóbbu.
Man nag si ma yóbbu si àll bi, àll bi, àll bi la ma yóbbu, foo xam ne da ngay daw a daw a daw wax doo xam fu. Waaw, damay dem a dem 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 ba suma oto bi sax fu mujjee paan ndax àll bu. Waaw, Si guddi gi.
guddi gi.
Waaw.
Nga fekk ko fa.
Ma fekk ko fa. Waaw, mu jox ma benn affaire ma sangu, mu ne ma léegi da ngay dem toppatoo en 4 500 000.
Ci àll bi noonu.
Si àll bi, mu ne ko waaw. Mais man Gis naa ko, mu dafa lëndëmoon nag, parce que dafa dugg si benn moustiquaire.
Gis nga ko nii, xàmmee ko.
Si benn moustiquaire, waaw. Waaw, foofu la taxaw, ñu taxaw nii di jokkoo.
Léegi ban lii dañ ko jàpp ci ay gàllaaj wala nit ñi ñoo war a yeewu nangu ne Yàlla may maye?
Aba, su la pa nit yóbbu woon ci àll Jolof ba, yóbbu la ba ci àll ba, nga fekk benn nit, benn paa bu toog ci benn moustiquaire nii guddi ay 22 heures, 23 heures, nooy def?
Man ban dama dul dem pour commencer ci àll ba.
Waaw.
Parce que man dama xamul ndax Yàlla la gëm trop trop wala xaw ma éducation bi ñu ma jox moo baax trop trop trop, mais man dama dul fekk nit ci hôtel mu may sang.
Waaw.
Du ma dem ca àll di fa fekk nit mu may sang.
Waaw, te que problème bi mooy lii nii, kenn Sénégal kenn mucc ci. Xam nga lu tax? Ñun Sénégal dañoo mën a laami soo ak maslaa ak nuyoo ak jàmmasante. Ci loolu lañ lay jàppe kirtim jàpp.
Ban nañ moytu
Gi nga tey ji nit ñi kii di def ñii ñuy def nii ànduñoo ak seen xel.
Ay, loolu tam mën naa nekk.
Maanaam dañ lay jàpp, dañ lay gars yi dañ lay préparé.
Loolu tamit mën naa nekk.
Maanaam maa ngi dem ca bërëb sàngam jàppi Aba.
Loolu tam mën naa nekk.
Maanaam Waaw, dañ la waajal.
Ñu waajal la.
Suñ ñëwee li ñu war a def mooy Sénégal dañoo mën a nuyu nit, day jékki di nit kër sa kanam jox la loxo, nga jox ko loxo, mu jàpp la, lekk ci yow 100 millions.
Wallaay, waaw, loolu moom ànd naa ca yow moom.
Loolu la.
Bu dee ni dalaa waajal nga nekk ab Projet am. Mu waaj la, waajal la, ñëw ci yow ne la yow yaa ko tax a jóg. Nga nekk objectif am.
Dégg nga mu ne xaritam benn bakkan moo ko jaay.
Bilaay dëgg la. Bilaay loolu moom
Donc dañ koo préparé, fekk ko ba Saint-Louis, dóor ko. Des na à suivre ba suba.
Aba. 77 150 17 17, passe partout, vous suivez partout.
Mooy numéro xalaas bi.
Jeex na.
Boo ñu woowee rek, ñu foo mënti nekk ñu fekk.
Foo nekk maa nga fa.
Lu kaa garaaw garaaw ñu traité ko.
Visa Schengen laa yor.
Allo présidence.